Jërëjëf mbokk yi, tey la alarba yemoo ak la 11 octobre 2023. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll dellusiwaat na Touba yónni waat ko. Ñu jaajëfal baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci site bi di Assalaamy TV ci seen émission Touba ma yónni, ak ñi koy suivre ci seen site bi di Sunu Info TV. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag maa ngi Jannatul Mawa, fi toll ak jumaa yi Serigne Cheikh Mous, jumaa yi Serigne Saliou Mbacké ji. Mbokk yi, xoolee tëli bi, boo jógee corniche bu kër Serigne Cheikh, mbartal la def. Boo jógee hôpital, mbartal la def. Fan la këll bi daje? Ci jumaa ji képp la daje. Waaye man de topp naa tëli bi, gisuma fenn foo xam ne fi la ndox mi war a jaar. Bu fi dajee nag pour mën a dem. Léegi lan mooy dese ndox mi? Taa ci bar, taa ci ëtt bi, taa ci digg bi rek. Mbokk yi, lii daa laaj gas ko, def ci ay tiwo yu mag, def ay rigole ci digg tëli bi, ndox mi bu dikkatee mën a dem. Waaye amu fi de. Jàngalewu ma, duma ab ingénieur, waaye nag nekkuma ONAS, yoruma ko. Waaye daal ab taataa moom am na lu ko fi war a jëlee. Mbokk yi, xoolal kër yi. Boo xoolee ku mel ne soxna May mu sëñ Abdou Lahad, maa ngi koy jaajëfal baax. Xoola école bu baax bi mu fi defar, waaye dafa karle, dafa karle li wër école bi lépp, def ko pawaas ngir lan? Élèves yi am fuñ jaar. Waaye mbokk yi, boo ñëwee ba ci tëli bi, defuñu fi dara de. Te fii la ndox mi doon taa, te tëli bi baax na de, waaye bu ndox mi yàggee yàq tëli bi. Ndax doo am entretien, ndax doo am assainissement? Mbokk yi, ab laaj la, Touba ma ko yónni. Nee na ndax lii dañ koy bàyyiwaat nii rek ba màggalu Touba dellusiwaat, oto yi duñu am fuñ jaar? Mu ne voie bu mag la de, boo xam ne boo jógee ci apias ba dog rond-point bi, boo ñëwee directement ngay def jumaa ja, dara du la téye. Waaye daal fii bu màggal accès, jafe-jafe am na fi boo xam ne pour nga dem jannatu, baa nga dem ñaari bay Mbaay Faal ga, baa nga ñëw ci jumaa ji, problème dem doon boo xam ne ndox mi rek lay téye, te fii rek la ndox mi nekk. Ndox mi, bokk yi, nañ ci sàkk pexe balaa nawet bay ñëw. Seen mbokk taalibe bi la Fallou Galass Syll, Touba yónni woon ko fii ci Jannatul Mawa, ci jumaa yi Serigne Saliou. Mu leen di sant, di leen gërëm, di leen joxaat rendez-vous ci beneen épisode. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.